Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwanullahi alayhi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki internet yi, mbokki Jant bi TV, noonu leen ko nuyuwaat di leen siyaaraat bu baax a baax ci weeru koor yi nga xam ne ci la ñu nekk. Kon ba dañu di siwaat kon ci naafile yi nga xam ne baax naa def lool ci guddi weeru koor yi. Guddik juróomeel ga, ku ca julli ñeenti rakka, bu ci ne Fatiha ak alam nasra ak qul huwallahu lu ci nekk ñetti yoon. Maanaam guddik juróomeel kuy julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga julli ci Fatiha, nga jàng rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha, rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha ak alam nasra ak qul huwallahu ñetti yoon. Kon ginnaaw Fatiha, alam nasra ngay jàng ñetti yoon, jàng qul huwallahu ñetti yoon. Sëriñ Sohaybu bu nee na ki def loolu radiyallahu anhu mel na ne ku xaj 1000 yoon, umra 1000 yoon. Dees na ko musal ci ak ñàkk, dees na dolli wërsëgam, te xaraf fu ci ne dees na ci bind ñaari malaaka yuy far ay ñaawteefam, tubarkalla. Te it danañ malaaka yi dañuy bind ay rafet rafetam, waaw, tubarkalla, ak i yoom, di ko yëkkatil tamit ay darajaam ba bis bay dellusiwaat ci at ma, tubarkalla. Te bu faatoo dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad, te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, te dees na ko musal ci metteetu dee, te faw dana am ngërëmal Yàlla. Te bu faatoo dees na ko ubbil ci bàmmeelam bunti àjjana, mu di ci xeewu ba kero bi si penc. Kon guddi juróomeel gi kët baax naa julli lool, te defe ne jëfewut, ndax ñeenti rakka la, rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha, ginnaaw Fatiha nga jàng alam nasra ñetti yoon, jàng xul huwallaahu ñetti yoon. Kon naafila gi mi ngi noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.